Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Shubaan. Tazawudu Shubaan nekk téere boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, muy diñ ci jàngal rek li nga xam ne mooy iman, islam, ihsaan, muy li nga xam ne moom la doon jàngale ci Tazawudu Sixaar. Ñu tolloon nag ci bunt bi muy jàngale gëm Yàlla ci boppam, muy faslun di wax ne imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu jooju ci lañu tolloon. Jàngale woon na itam melo yi nga xam ne moo Yàlla ci jëmmi suñ borom ji subhanahu wa taala. Mu war a tàmbalee tey ci jàngale seeni safaan, muy safaani melo yooyu nga xam ne moom dafa jomb ci suñ borom, nga war koo xam te jombale ko ko. Moom la tàmbalee ci wax ne wa annahu alayhi tastaxilu addaadu si sifaati la tamilu min adamin suma xudusin wa fana tamasulin suma iftiqaarin kana. Mu ne wa annahu wér na ne moom Yàlla tastaxilu dana jomb alayhi ci moom addaadu si sifaati safaan yii li melo la tamilu bu leen jéng. Nee na melo yooyu ma doon wax ci ginnaaw muy melo yi tegtale ak mat ci jëmmi Yàlla ji, seeni safaan wér na ne jomb na ci Yàlla. Yooyu la tàmbali nag di ko lim. Daat ne min adamin la ko tàmbalee ci adam, muy ak ñàkk, muy ak ñàkk am, loolu jomb na ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax la nga jàngoon mooy wujud bi annahu wujudu xaqiqu, wér na ne amam ji dëggantaan la, kon mu ñàkk am jomb na ci moom. Suma xudusin topp ak sosu, muy am fu mu dale moom Yàlla, loolu jomb na ci moom. Wa fanaan akuk jeex, mu loolu it jomb na ci suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla am fu mu tàmbalee ak fu mu yem, nee na loolu jomb na. Jàngoon nga léegi ci ginnaaw suma qadimun la bidayata lahu wa su baqain la nihayata lahu, waxoon nga ne Yàlla dalewul fenn te du yem fenn, kon am fu muy tàmbalee ak fu muy yem jomb na ci moom. Tamaasulin mooy ak yemonte ak lenn, mooy Yàlla nuroog lenn, loolu jomb na ci suñu borom subhaanahu wa taala. Alquran nee na laysa kamislihi shay'un, dara dara melut ne Yàlla, ndax Yàlla moo sàkk ñëpp ak fépp ak lépp te melalul lenn ne boppam. Te jàng léegi ci ginnaaw muxaalifun li xalqihi, wax ne ku wóote la ak mbindeefam. Kon tamaasul muy yemonte kenn wala lenn rek, loolu jomb na ci suñu borom. Su maftiqaari yi topp ak aajowoom kanaa niki ñun, mooy Yàlla di aajowoo ci kenn lenn comme ñun niñ koy defee, nee na loolu jomb na ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax wax nga léegi ci ginnaaw rek ne wa qaimun bi nafsihi, mooy Yàlla ku doylu la ci boppam. Wax na ci alquran ghaniyun anil alamin, mooy aajowul ci kenn lenn. Taaddudun lim ba, mu ne ba tey mi ngi ci lim di la wax yi nga xam ne jomb na ci suñu borom, muy ajjisin ak tële. Nee na tële jomb na ci Yàlla. Yàlla la nga saxaloon mooy ko am kàttan la, te waxoon nga léegi ci ginnaaw ne wa annahu tajibu qudratun kada, mooy Yàlla ko amee kàttan la. Alquran ne la wallahu ala kulli shay'in Qadir. Kon Yàlla nekk ku tële jomb na ci moom. Karahatin mooy sibeel. Karaha mooy ku ñuy forcé ci muy jëf te du sañ a bañ, baa mu bëgg a jëf ñu forcé ko ci ni ko doo jëf te du sañ a bañ. Loolu jomb na ci suñ borom, ndax suñ borom da ngaa waxoon ne iraada la amee. Iraada mooy ku am liberté boo xam ne lépp lu mu bëgg a def amul lenn lu ko ko mën a tee def, te lépp lu mu bëggut a def itam amul lenn lu ko mën a forcé ci def loo ko ko. Loolu mooy iraada. Te waxoon nga ne léegi ne iraadatun ilmun lahu, Yàlla ko amee iraada la. Alquran it wax na ko Yàlla yafaalu ma yurid, lu ko soob rek lay jëf. Samam mooy tëx, muy ñàkk dégg, jomb na ci suñ borom subhanahu wa taala. Maanaam ñàkk dégg jomb na ci Yàlla. Yàlla li nga jàng ci alquran mooy samihun basir la, mi ngi dégg lépp lu ñu wax, mi ngi gis tam lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf. Jahlin mooy réer, muy ñàkk xam jomb na ci Yàlla, ndax suñ borom subhanahu wa taala alquran nee nañu wallahu bi kulli shay'in alim, Yàlla xam na lépp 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 ci xamin wa gën a mat, nga xam ne ak xamam du yokk du wàññeeku. Wa mawtin dee jomb na ci Yàlla.
Yàlla jomm na ci moom muy dee. Waxoon nga léegi ne Yàlla dafa melaw xayaat, te alxuraan nee nañu allahu laa ilaha illa hu alxayyul qayyum. Yàlla aji dund la joo xam ne qayyum la, ku ne jonn la, ku wuutiwul lenn la. Wa aman mooy gumba, muy ñàkk a gis, jomm na ci suñ borom subhaanahu wa taala. Suma bakkam mooy ñàkk a mën a wax, muy luu, moom it jomm na ci Yàlla. Yàlla mi ngi gis te itam mi ngi wax. Alquran leeral nañu ne Yàlla day wax. Alquran daa fees dell ak waxi suñ borom. Wax na it wa kallama allahu Muusa takliman. Yàlla kuy gis la ndax basiir la. Kon suñ borom subhaanahu wa taala jomm na ci moom muy nekk ku gumba ku dul gis, jomm na ci moom it mu nekk ku munta wax. Su ko defee yooyu nag dafay indi seeni maanawiya. Moo tax ma naan wa kawnuhu aku nekkam aajisan di aji tële, jomm na ci Yàlla muy nekk ku tële, mu dellu ci ajiz bi nga waxoon léegi. Aw asama wala muy aji tëx, mu dellu ci samam bi nga waxoon léegi. Aw kaariha wala muy aji sibeel, mu dellu ci karaaha bi nga waxoon léegi. Aw jaahila wala muy aji réer, mu dellu ci jahlu bi nga waxoon léegi. Aw ama wala muy aji gumba, yépp nee na jomb na ci Yàlla. Aw mayitan wala muy aji dee, aw abkama wala muy aji lu. Subhanahu bàkk naa ko. Yooyu mooy melo yi nga xam ne ak matadi la, nga war koo jommale ci jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala. Moo tax nga ne subhanahu, kon subhanahu maanaam foofu mooy mboolem melo yi tegtale ak mat, maa ngi koy saxal ci jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala. Waaye seeni safaan muy melo yi tegtale ak manqué, maa ngi koy jombale ci jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala. Nga de nag nasaluhu danañu ko ñaan bi fadlihi ci ngëneelam, xufraanuhu njéggalam. Yàlla ñi ngi sàkku rek mu jéggal ñu ci mbaaxam ak yërmandeem. Wa annahu nag moom suñu borom subhanahu bàkk naa ko, laa yajibu du war alayhi ci moom shay'un dara, maa ak lu mu mën a doon rek. Maa mooy ak lu mu mën a doon, amul lenn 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 lu war ci suñu borom subhanahu wa taala. Te itam walay su yujibu diisu ko ca waral itam, Yàlla dara waru ko te kenn du ne lenn war na ko. Moom nag moo joggi ci mbaaxam ak yërmandeem ne kat ku def nangam danaa ko defal nangam. Loolu moom da koo neex rek, waaye sañoon nañu dëkk jaamu ko dafa ko soob ëllëg yóbbu ñu fa, ndax moo ñu moom. Kon nee na Yàlla dara waru ko te waree su te waral ci moom dara. Léeg-léeg rek nit juum nga dégg mu waxee noo xam ne du tawhid, naan Yàlla war naa nangam. Yàlla moom bu ko tudd mukk naan war naa, déedéet. Yàlla moom lu ko soob rek def, lu ko soob rek def. Toppal nag sa bëgg-bëgg moom, ndax sañ nga loolu. Yàlla la binde xol kiy bëgg, am yoo xam ne da ngay foog ne baax na ci yow nga di ko bëgg, am yoo xam ne da ngay foog ne baaxul ci yow nga di ko daw. Yooyu itam sañ nga caa ñaan sa boroom. Nga xam ne lépp loo dëgmal rek te egseegul, mën ngaa xool xañ ne na nga ko bëggee di ko ñaane noonu sa boroom. Waaye nag bu mbir ma xasee egsi, lu ci Yàlla àtte rek maanaam gërëm lu loola, lu ci Yàlla xas àtte rek loola gërëm lu ko. Mu ne kon bal li fi nekk fi'lu kulli mumkin, jëfug bépp mbindeef, loolu mooy amal gu Yàlla amal mépp mbindeef, wa tark ak mu bàyyi woon ko bañ a amal menn mbindeef, fii xaq yi ci àq yi suñ borom, xamal ne loolu jaaza dagan na. Fala tashakku bu leen ko sikk, fala tashakku bu leen ko sikk. Maanaam Yàlla amal gi mu amal mbindeef yi ak mu ñàkkul leen a amal, nee na loolu moo yem ci moom. Yàlla amul kenn koo xam ne amal gim la amal daa nekk lu munta ñàkk, mel ni daal force mu amal la moo tax mu amal la, déedéet. Amal gim amal lim amal lépp rek ak mu ñàkkoon ko amal ñooyam képp ci moom. Buñ la laaloon lan mooy àtte loolu, neen loolu jaiz la. Daan ne amal lazi, amaa nag li nga xam ne dal la mooy tegtale alal wujudi ci am ak suñ borom gi subhanahu wa taala, fa sunuhu mooy jëfam ji, al mu'rib ji aji leeral xan tawxidin ci dayob tawxid. Nee na wax gi ma la wax ne ci njëlbeen gi ne la Yàlla lu am la, muy imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Neen loolu boo ci bëggee firnde, maa ngi lay wax ne liy firndeel ne Yàlla lu am la mooy jëfam ji moo lay tegtal jëmmam. Yàlla jëfam ji muy li mu amal moo lay tegtal jëmmal, moo lay wan ne bu amutoon du mën a amal loolu. Moo tax mu ne amal lazi, amaa li nga xam ne dal la moo tegtale alal wujudi ci amuk sunu borom subhanahu wa taala, Nee na façon foofu mooy jëfam ji al mu'rib ji aji leeral xan tawxidin ci dayab tawxid. Boo xoolee lu mel ne jant bi ak weer wi ak biddiw yi ak géej yi ak dex yi ak niir yi ak taw yi gàncax gi ba ci rabi jiiri ji ak jaww ji yépp rek nga xool ko ba ci ñun ñii nga gis ne ñun ñëpp Yàlla mooy ki ñu sàkk. Kooku xam nga ne kon am na, ndax bu amutoon duñu mën a amal. Ne is ngir kullu sunaatin jëpp jëf rek xamal ne dalilatun ab tegtal la ala saaniaha ci aji jëf-jëf ja. Jëpp jëf rek dalilatun ab tegtal la ala saaniaha ci aji jëf-jëf ja li kulli man ñeel képp koo xam ne taaqala xellu na. Nee na jëf ju ne am na tegtal bu muy joxe ci jëmmi ka ko jëf. Daan ne alaa tara xalaa doo gis bairatan aw nefer ak giléem di ñu teg, maanaam tadullu naa dañuy tegtal alal bairati ci giléem. Alaa tara xanaa doo gis ne baaratan nafaraw giléem tadullu naa daf ñuy tegtal alal bairi ci giléem. Waxadama ndëgo itam daf ñuy tegtal tadullu naa daf ñuy tegtal alal masiri ci ab dox. Maanaam nefere giléem boo ko gisee da ngay xam ne giléem moo jaar fii. Tànk doomu aadama itam boo ko gisee da ngay xam ne fii nit a fi jaar. Maanaam asar bi da ngay xam lan moo ko def. Doo xam nga ndëggal doomu aadama moom xàmme nga ko, soo ko xool da ngay xam ne wax dëgg du tànki xar te itam du tànki bëy, moom nit la. Waaw, su ko defee neferu giléem it da lay tegtal ni kon lii fii giléem moo fi jaar. Loolu dafa bëgg misaal ne jëpp jëf jum doon rek am na tegtal bu muy joxe ci jëmmi ko jëf-jëf ja. Moo tax ma ne la boo xoolee nag jant yi ak weer wi ak biddiw yi ak kawnu bi rek ni ko Yàlla bindee, loolu dana la tegtal lu bari ci jëmmi suñu borom ci subhaanahu wa taala. Ndax dana la wan kàttanam, dana la wan sañ-sañam, dana la wan ak xereñceem ni mu xereñ. Daa ne kasaa ndaka noonu samaawun asamaan xad xawat làq na abraajan ay burj min fawqi ardin ci kaw suufit xad xawat làq na afwaajan ay mbedd. Ne ko asamaan ji am na ay yoon ni suuf si amee ay yoon, te lépp suñ borom moo ko def. Wa abhurun ak i géej yoo xam ne xad xawat làq nañu am waajan ay duus. Wa maa i samaayin ak ndoxum asamaan munzalun mu di muñ wàccee sajjaajan muy ab sotti waa kon. Yéen yooyu yëpp rek boo ci settantelee am lum la jàngal ci sa borom. Ndax taddulu day tegtal kulla si nabaahatin képp kuy borom ak yeewu, basiirin kuy aji am gis-gis, dana ko tegtal qatan ci lu dog mooy ci lu wér, xalaa baaril bariyati ci aji bind mbindeef yi, alqadir kii aji am kàttan muy sunu boroom subhanahu wa taala.